Combat bi la ñuy jël. Non, tuus la ñuy jël. Da ngay jël tuus. Comme ni kii di def. Maanaam bu jëlee tuus ba mu yàgg. Gars yi dañuy kii, dañuy bu dee combat bi nga jël combat bi tuus bi nga jël. Maanaam da ngay jox yow loolu kii la, yow yaa ko noo ko gérer.
Ndeysaan, deuxième combat de la soirée. Ndeysaan, Boy Ka ngi doon jàkkaarloo waaye doomu Moustapha Gueye, doomu Mbaye Gueye, doomu Serigne Ndiaye, doomu Fass. Mi ngi nii, moom ko moom la.
Tey boo yeewoon Mbaye Gueye bàyyam ni ko tey doomu Moustapha Gueye, xale bi tey jii du ko gëm, waaye combat ba dal na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka. Fils de Tigre moo woon ginnaaw ngem boo ngem lu ñuul tënkale ko lu weex. Fils de Boy Ka moo jàkkaarloo ñu am leen ma ngay takk ay takk weex. Combat bi daal te Bécaye Mbaye ba ko dinaa ko sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na.
Xel ñaaw na sax. Fils de Tigre commencé naa léewtoo, waaye Boy Ka ngay def ay xar fa ci faam, génn na laar ya ngir takk di def ngir mën a am ndam. Waaye Fils de Tigre tamit ma ngay def ay bagages am noonu.
Ay ndeysaan.
Boy Ka droite la jiital. Fils de Tigre attention, jëlal droite.
Sifflé na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka.
Waaw.
Doon leewaatoo.
Ndax tey Fils de Tigre dina attaqué, dina cogné.
Fils de Tigre cokkaas na.
Doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ. Fils de Tigre jël na ko. Ah, Boy Ka takk na ko. Ah, botti na ko, botti na ko. Kuy daanu, kuy daanu? Boy Ka, Boy Ka daan na ko. Wala lan? Boy Ka yëg na. Boy Ka, Fils de Tigre, Boy Ka takk na ko, takk na ko, daan na ko, daan na ko.
Boy Ka daan na Fils de Tigre. Boy Ka daan na Fils de Tigre. Premier combat, première défaite.
Boy Ka war na lamb. Boy Ka lamb la war. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom la.
Jëmm ji nax na ñëpp.
Ne woon na ko duggoon naa si kër damay duggaat. Waxoon na ko.
Lamb waxul dëgg.
Madiagne, kay pour sportif kay. Madiagne. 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 Madiagne, Madiagne. Kay, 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 kay. Madiagne. Madiagne. Madiagne, Madiagne. Madiagne, sport, sport.
Wane nga jom, xeex nga, bëri nga, nga wane jom. Tu te refais et c'est tout. Amul leneen. C'est quoi le problème? Amul leneen. Xeex nga, bëri nga, wane nga fit. Amul problème. Y a rien. Tous dara xew. Wax ma dama koy dindi rek. Bul yàq sama téléphone.
Nañ ca jàpp te buñ ca jàppee, ah, arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Fils de Tigre.
Ñoom ñaar ñëpp seen tànku ndeyjoor la ñu teg.
Wallaay dëgg la.
Amateur yaa ngi ni tekk den seetaan.
Wallaay, ah, Fils de Tigre door na.
Ah, dooraat na ko, dooraat na ko.
Dooraat jël na ko, jël na ko.
Bañ na.
Oh.
Ma ngay door ko.
Na ko, mbot La ilaha illallah.
dem nañ ca suuf.
Ay waay boy.
Ña ngay raam.
Waay waay, Fils de Tigre mbaa doo surux.
Ña ngay raam.
Fils de Tigre mbaa doo surux.
Ña ngay raam.
Fils de Tigre mbaa doo. La ilaha illallah.
Boy Ka daan na ko.
La ilaha illallah. Oh, da koo xel.
Boy Ka daan na ko.
La ilaha illallah.
Boy Ka daan na ko.
Song bi.
Dooru ko.
Waaw, sooru. Loolu moo lay wax xale bi fan la jëm. Du woon màggatu junne kon day ñàkk combat bi.
Waaw, dafa bëreewul xel.
La ilaha illallah.
Mais lamb la, day doog a ñëw.
Mais nii la.
Day doog a ñëw.
Sa papa daana wax ne alali fanweeri at du alal.
Waaw.
Xale bi bi mu dikkee ak coow li ko topp.
Waaw.
Lii sax dafa baax ci moom.
Lii baax na.
Ba bu ëllëgee mu mën a dem gën a defarwaat nag.
Waaw waaw.
Waaw, ndax lii moom la mag ñi naan tojal.
Waaw.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga andi mbooloo mi.
Waaw.
Ba pare am bayre bi, lii bu la dalee da nga ko war a sant Yàlla.
Lamb la.
Ndeysaan, lamb la.
Lamb la.
Da ngay daan tey, boo ëllëgee.
Boo ëllëgee ñu daan la.
Waaw.
Lamb nga dem waaji waat rek.
Rek.
Ñu ngi koy encouragé bu baax.
Wallaay.
Di encouragé Fass gépp, gis nga dañoo xeex.
Waay, dëgg la waay.
Jël na ko. Mais mboot mi dafa teel.
te Oh, daf ko téléphoné.
Mboot mi dafa teel.
Oh.
Mboot mi dafa teel.
Waaw, te booy bi da ko sut laf.
Da koo sut laf, waaw.
Loolooy problème bi.
Waaw waaw.
Kon Père Pala, xam naa ni dañuy ñaanalante rek.
Waaw.
Bàyyi la nga continuer ak Lamine.
Ak Lamine, waaw.
Ak deuxième équipe bi. Waaye di ñaanal suma technicien yi.
Waaw waaw.
Petit, maa ngi leen di ñaanal.
Non, du yow ak mbër bi, mbër bu may daal loxo mënu koo gis.
Zarko mooy tuus.
Yéen moom micro laa leen wutal yéen seen
Jus Uba
Daa am combat ça daa am combat naa ba si kanam mu ñëwaat, daa am combat naa ba si kanam mu ñëwaat.
Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, ana Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, ana Serigne Mbaye,
Soo gisee ñuy ñaan rek.
ana Serigne Mbaye.
Bu mu jeexee fii la war a jeexee.
Waa présenté ba pare.
Bala maa présenté may wax président bi.
Waa présenté ba pare.
Xam naa ne dafa ko yàq.
Waaw,
Ay ca ñaari mbër yi. Malaw Seras nga préparé yàgg Siteu bu Ngor. Sixième combat de la soirée. Septième combat ngeen préparé Malaw Seras, Siteu bu Ngor.
Tafa ay
Préparé leen. Ah, pël bu rafet, pël bu rafet
Borom Ndande Fall ak ñoxul.
Maa la ko wax.
Papa borom Ndande Fall ak ñoxul Jili Production.
Ay ca ñaari mbër yi.
Jili Production.
Ay ca ñaari mbër yi.
Doxo bay.
Waaw.
Zarko mooy tuus.
Ah, man xaaral ma présenté sixième combat.
Man nag laaj naa ko waa Grand Yoff, waaye dafa mel ni gars yi ma dégg. Zarko mooy tuus Manga 2, président du CNG de lutte sans frappe.
Sixième combat.
Le grand champion Manga 2.
Na ñëw waay. Sixième combat de la soirée.
Manga Jassa.
Septième combat ngeen préparé. Ah, cinquième combat Malaw Seras ak Siteu bu Ngor, préparé leen. Ay ca Ibou Afia, ay ca Kirikou.
Zarko mooy tuus. Waa Kër Sa Thiès Massa Massa. Waa Kër Sa Thiès Massa Massa. Massa Massa. Zarko mooy tuus. Aca ñu dem. Loolay dëgg. Zarko mooy tuus Modou Mbaye. Waa Serigne Mbaye, tey Zarko moo tuus fi ne. Grand Yoff la ak Guédiawaye. Waaw, Zarko di doomu Grand Yoff te di doomu xam ne dañuy Sénégal. Wala ma nga
Allo.
ñu fekkee daan leen.
Arbitre
Maa la ko wax. Ay
Man naa xalaat ñu lay ñoo bokk ndey baay, yow bàyyam ak sama ak man mii, suñu ñaari papa bokk ndey baay, kii mooy baay. Maa la ko wax, dégg ma xool, dégg ma mu ñëw rek, maa la ko wax, kii mooy boppam.
Kii moo ko.
Abdurrahman arme jaga jawno amira fabdo nyawul modande jam namabika bol mori jagelo lame. Abdurrahman arme jaga jawno amira fabdo nyawul modande jam namabika bol mori jagelo lame. Abdurrahman arme jaga jawno amira fabdo nyawul modande jam namabika bol mori jagelo lame. Abdurrahman arme jaga jawno amira fabdo nyawul modande jam namabika bol mori jagelo lame.
Ndeysaan Malaw bàyyi na lamb. Malaw Seras annoncé na bàyyi na lamb, un grand champion. Un grand champion se retire aujourd'hui, le dimanche 22 juin 2025. Ndeysaan Baye Ndiaye ñëw na di wax ak moom. Siteu bu Ngor a ngi wax ak moom. Oh, devant Sitor. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb ndeysaan. Ndeysaan Malaw Seras, un grand champion. Malaw Seras. Malaw, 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 félicitations. Un grand champion. Ndeysaan.
Dama gaañu.
Mon frère Malaw, bàyyi mu wax Malaw lan la.
Garaawul.
Malaw le guerrier. Malaw le guerrier lan la. Malaw le guerrier lan la.
Dama gaañu gaañu metti.
Waaw.
Combat bi des vendredi.
Waaw.
Barke Amadou Khadim. Ma jël piqûre yoo xam ne waru ma ko jël sax pour ngir bëgg a bëre pour sële bis bi.
Aha. Waaw. Dëgg la. Aha.
Man tey laa doon bàyyi. Billahi wallahi su ma ko daanoon sax damay bàyyi.
Aha.
Ma suur sama ndey sama bàyyi. Su ma ko daanoon sax dama koy bàyyi.
Aha. Da ngay bàyyi.
Billahi wallahi wa taala.
Aha. Dëgg la.
Blessure laa indaale bëre ko jeex na garaawul.
Jeex na.
Yàlla ko victoire bi jóg. Ci kattanu Yàlla.
Mais lamb ji ni mu jeexee dafa wala neexul la ni mu jeexee.
Neexu moom ndax xam naa mu ma tiré sama bopp. Sama ndigg gaañ ñëw ma ne naa arrière deux bi ma jox ko victoire bi. Garaawul, amul problème.
Mais Malaw da nga am cër ci lamb Malaw te tey ni nga bëree da ngaa bett ñu bëree bëri Malaw kon yow waroo bàyyi lamb.
Ndeysaan. Malaw.
Billahi wallahi wa taala.
Malaw.
Xam naa mënu ma daan. Waroo mënu am. Wóor na Amadou Khadim. Problème bi. Wóor na sëriñ. Nice.
Ndeysaan gaa yi koy tàccu.
Nice garaawul. Xam na lépp billahi wallahi. Waaw. Waaw.
Malaw.
Yàlla baax na. Sëñ Fallou. Billahi ndigg laa am. Damaa jéngu rek bëre ji. Garaawul, Yàlla baax na.
Aha.
Yàlla baax na.
Oh, sama champion bi Malaw, un grand guerrier, tey se retire dans l'arène 22 juin 2025. Tey Malaw nar a bàyyi lamb, loolu dina am.
Non, bàyyiwul de, bàyyiwul de.
Barke Amadou Xarim bàyyi naa.
Yow moomoo sa bopp. Kii bàyyiwul làmb, Iba Kane.
Waaw, très bien.
Malaw Seras bàyyiwul làmb. Moom dafa am ay nit.
Waaw, moomul boppam.
Moom moomul boppam. Xam nga ñun làmb, ñun écurie Fallaye, ñun dañu am suñu gi.
Waaw, dëgg la.
Tey nag je vais faire un cri de cœur.
Waxal.
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour Pikine.
Barke Amadou Xarim.
Waaw,
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour écurie Falaye Baldé.
waaw, waaw.
Amul ñu droit.
Waaw ginnaaw waaw. Sil ba ñu wax waay.
Babacar,
Waaw d'accord kii bu ma soxalee man jàmbaar laa ba may bëre ay mbapat kenn daa ma toogal sees.
dëgg la.
Bu ma toogal sees li jënti wu ma leen. Écurie Falaye bu ñu mënee billahi wallahi wa taala lépp lu bokk écurie Falaye banaa ko bis ni tey lu ba mu des Babacar Baldé mi billahi wallahi wa taala waaye ñooñu dañuy ay gor.
Ah
Man war naa bëri kenn du ma toogal sees man kese si biir géew bi waaye ñu dañuy gor mais mënuñu man fukki dërëm.
ah ah ah
Man ñaan waajur la am. Man sama yaay ñaanal na ma, sama baay ñaanal na ma.
ah,
Ku yaakaar si man torox la nga yaay torox.
dëgg la.
Barke Amadou Xarim.
Ndeysaan,
Su ma ko déggee maanaam am na lu ko metti, am na lu ko metti ci li nga xamante ne bii mooy ci làmbam bi nga xamante ne bii bëri na ko.
ndeysaan. Lamb ak lamb ak looloo ànd. Un grand champion, un grand champion.
Noonu Aliou gis nga ko Malaw bëri na, temps bi jeex na, waaye nag wane na jàmbaar, wane na jom ak fulla ak fayda, wanewul ñàkk fulla.
C'est que daa mënoon gën a rafet.
Nan nga waajalee woon tey Malaw?
Iba,
Waaw.
combat bi Malaw Seras dafa ñëwoon ci làmb, toog 5 ans bëriwul.
Ah
Waa làmb xam ko, mu bëre fekk Sentel, bëre fekk Modja, bëre fekk l'an 2000, bëre fekk Super Étoile, defar si ñoom, defar si Ama Baldé, mu génn si biir tuuram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defar ñu si ñun ñii nekk suñu ay morom, ñu bokk làmb di ko ànd, mu bàyyi léppam di sonn si ñun.
waaw.
Képp ku génn écurie Fallaye, Malaw jàppale na la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Mais Malaw mënul bàyyi làmb, ndax bi mu fi jugee keroog si Ndandi Fall, supporteram ñoo ñëw seere loxoom na ko Malaw kontaan nañ si yow, téere bi moo la daan ak nattu Yàlla, defar waatal nga ñëw.
Waaw.
Aziz bàyyi na ko du ma la bàyyi, jox ko avance booy Siteu bu Ngor. Malaw ñëpp a seetaan, man mii sax dama dem ba bàyyi woon naa bëre, ànd ak moom entraînement moo tax ma nekkaat fi nii tout pare, ñu koy xaru di liggéey
Fekk naa la ci montagne ci koor ga,
Ah,
avant koor gi ba léegi ñuy xaru di entraîné ba bés bi ñëw tey ñu ñëw fii mal entendu am, sama xol fees na.
jël naa la ci diine fële ci koor ga. Ok,
malentendu bi lan la?
Malaw kenn toogalu ko sées,
Loolu mooy malentendu bi.
mal entendu
Ah, écurie Falaye Baldé, coach bi ñëwul toogal ko see.
dafa ñëw ba fii, ñu ne ko ñëwal, mu jël décision ne moom du toog parce que xëy na am na ay manquement yu am ci diggante bi.
Waaw, waaw.
Ndax Malaw Malika la féetee léegi ak benn baraak fa la dëkkee, fa la njabootam nekk.
Ah, dëgg la. Ah, waaw, mag la,
Xam nga li ma la te Malaw mag la. Babacar Balde moo doon déplace taal ay stëram di ñëw ba foofu di def entraînement ak ñun, di contact ak ñun ak yeneen booy yi nga xam ne ñu ngi si salle bi.
dëgg la. Ah,
Da nga xam ne Malaw am nañu yéeg ak moom, ñooñu doon fekk si diinu Malika yi di bëre gembali bu mu laal suuf. Xam nga li ma la wax, kon bu ñëwee ba fii moom mu ñëw, xam nga li ma la wax, bi mu ñëwee toog ñu ne ko ah dama toogal ñu seize, mu ne du ma toog seize. Mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, kon ne làmb ñu xam ne ñun dañoo bokk si làmb, ñun dañoo bokk si làmb. Ñu ngi woo waa làmb yëpp di leen wax ñu waxtaan ak Malaw Seras. Ñu ja dafa am cër si làmb.
daa am cër ci làmb tey li mu wane dafa wane jom fulla ak fayda,
Waaw, wane na entraînement ne li lépp lu war si làmb def na ko.
def na ko.
Mais en cri de cœur, cri de cœur,
mooy lan?
cri de cœur. Athlètes yi gars yi nañ leen di jàppale, nañ bàyyi yenn yi ay mer, ay affaire sport du ay affaire u mer, sport du affaire u mer. Cri de cœur, entraîneur écurie Fallaye toogalul ba Malaw Seras. Cri de cœur.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, nuyu naa la.
Waaleykum salaam. Maa lay fay.
Tey am nga lu la naqari de.
Waaw, non mais sport la.
Waaw.
Sport la, Malaw ku ne xam ne li mu def ci làmb.
Aha,
Waaw, bu demee ba bëre bëre bu demee nii.
aha,
Waaw, dañ koy sante Yàlla rek.
dëgg la.
Dañ koy sante Yàlla, xam ne sport moom.
Waaw, moo mel noonu, dëgg la.
Waaw, moo mel noonu quoi.
Mu bëre ba pare taxaw ne day bàyyi làmb, am ñu leen déedéet nanguwuñu.
Waaw, parce que borom jom la, xamul defet, xamul tapale.
Waaw.
C'est que làmb dafa naqaree waxee. Mais tey jii bu fekkee 5 jours avant combat, 6 jours am na blessure. Comprendre nga, ñun ñu nekk moom xam nañ ko.
Waaw,
Mais kenn poussé wu ko sax pour mu yàq làmb ji. Parce que xam nañ ni làmb ji boo jëlee benn âge bi, ay promoteur di jël risque di la tëgg, seen bis yow waroo ko déstabiliser.
waaw, dëgg la.
Comprendre nga?
Ah,
Waaw, moo tax mu boole li ko neex ak li ko naqaree ak ngorom, ñëw bëri si remplir contrat am.
waaw, dëgg la.
Heureusement ba kenn daanu ko, kenn dooru ko mu daanu, kenn dàq jiwu ko.
Waaw, dëgg la. Aha, Waaw.
Yaa ngi dégg? Dafa gaañu.
Waaw.
Sentir ni moom waratul daanu yenn daanu yi ci làmb.
Waaw.
Mu fexe jox adversaire bi victoire bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Aha.
Pour bañ a daanu benn façon daanu bi.
Dëgg la.
Loolu tamit geste la, c'est à saluer quoi.
Waaw.
Parce que sportif bu mag yi au niveau yëpp def nañ ko.
Loolu dëgg. Moo ngi ñoo ngi ñaxtu tamit ne kenn toogalu ko ban écurie Falaye Baldé, amul coach bu ko toogal ban.
Waaw, loolu moo gën daanu.
Dañ ko seetaan.
Waaw, non, écurie Falaye Baldé amul coach bu ko toogal ba yooyu yëpp. Làmb man gëwuma ci affaire u jàppale.
Waaw.
Làmb sport individuel la. Boo gëmee ni jàppale mooy tax nga daan rek, tapet nga.
Dëgg la.
Làmb sport individuel la, du football, du 11 11, benn benn la.
Aha. Waaw.
Yaag sa moroomu góor la ni boole.
Benn benn. Dëgg la.
Ok, ay kii jàppale ma, kii jàppale ma, yooyu c'est des détails. Man yooyu gëwuma ko ci sport quoi.
Day détail. Aha.
Man dama gëm ni boo kenn àndul ak man, man su ma demee kenn boole ma ak ñaari nit, benn nit lañ may booleel.
Wallaahi.
Ok, naa ko gérer quoi.
Thier.
Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Aha.
Léegi mën na day bàyyi bëre, yow loolu noo ko gisee?
Non, yéen mbër bu tàng mu nekk maalo amul beneen liggéey bu dul bëre. Yaa ngi dégg? Buñ ko joxaatee avance suba suba da koy jël parce que amul, su bëriwul amul lu mu lekk.
Waaw.
Ok.
Comprendre nga? Waaw, bu bàyyee bëre rek day fekk mu jàpp ci leneen.
Dëgg la.
Mais tant que amul ci leneen lu mu jàpp, bëre lay def.
Waaw. Bëri lay def.
Ok.
Ana mbër bu ñuy recherché partout, Ama Baldé, ñi ne ñu ngi koy recherché, yow mi lan nga si xam?
Ah, mu ngi ci ay entraînement bi. Mu ngi France nekk ci li mu war a nekk.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Aha.
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek xam nga.
Waaw.
Du recherche du dara. Doomu aadama la, citoyen la boo xamante ni Sénégal la dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo.
Waaw. Waaw.
Xam nga, yàgg a taxawal dëkkam, yàgg a bañal dëkkam.
Aha. Waaw.
Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne luñ ko nar a teg la ñu oyofal ko.
Waaw.
Lépp loo xamante ne lu mu nar a tegu ci moom la nañ ko xoolaat bu baax.
Waaw.
Parce que doomu réew la te yàgg na defal Sénégal ay affaire yu baax.
Dëgg la. Aha. Kañ lay ñibbisi?
Non, loolu moo xamaguma ko quoi.
Xam nga ko. Kon reprendre na entraînement yi.
Waaw, mu ngi entraîné Paris waaw.
Mu ngi entraîné Paris bu baax a baax.
Waaw.
Dëgg la. Thier.
Waaw, merci waaw.
Jërëjëf Alaaji Mbay. Mais yow nag sa retour kañ la?
Ok, jërëjëf.
Wala ngaa bàyyi làmb?
Waaw, léegi rek. Non, léegi rek. Léegi rek incha allah.
Léegi rek incha allah. Merci.
Baba Jaxal ngemb bu ñuul rangoolu weex. Double Moteur moo takk bando bi ci bopp bi. Alaaji Mbay ak Malaw Seras ndeysaan. Alaaji Mbay ak Malaw Seras ndeysaan. Malaw ngi jégalu, Malaw ngi jégalu, Malaw le grand champion, Malaw le grand champion, Malaw ngo. Ndeysaan Malaw ngo. Moom Mbay Diallo. Malaw ngoog ndeysaan, gaynde baa ngoog, sama xarit baa ngoog, mon frère ndeysaan.
Yoon rek écurie Falaye jiwu ma leen loolu.
Aha.
May bëre yu bañ a toog seet.
Aha.
Bilaay jiwu ma leen ko.
Jiwoo na loolu.
Bilaay wallaay wa taala.
Affaire metti na la quoi.
Man seul si biir géew ñu bàyyi ma.
Waaw. Aha.
Garaawul.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan. Youssou ngoog, Youssou ngoog. Ñang Baalo Double Moteur, Ñang Baalo Double Moteur.
Ñang Baalo yaay gaynde. Ñang Baalo yaay gaynde, looy wax ak ñun? Ñang Baalo ah ndeysaan.
Ñang looy jooy? Ah, looy jooy?
Jooy dara dafa nañu lépp.
Ci sama ñu bare xamuñu lan moo tax may wax ak ñoom. Sama papa lañ ko tuddee. Démb rek.
Yàlla da lay fay sa xol.
Ndànk.
Barke alxuraan.
Sama papa Gora Niang.
Bàyyi ko mu wax ba pare.
May ma.
Lu raw lii da nga koy am.
May ma.
May ko, may ko, may ko.
Sama papa lañ ko tuddee. Gora Niang bu Cambérène ak Baba Niang ak El Hadj Ama Niang ñoo bokk ndey ak baay. Ki ko jur suma frère, ki jur baayam suma doomu bàjjan la. Fils, sa yaay moo tax ngay sonn, xamal fi nga jëm.
Kon da ngaa bëgg wax ne ci côté waalo waalo
Te da nga wàcce rawaan lamb ji jeexoon na bu yàgg. Maa ngi lay def siñ ñu la taxawee fii. Yal na Yàlla jàppale la. Fii waalo waalo la. Jërëjëf.
Li mu wax loo jox.
Sa gars yi fa la nga ñëw ñu nekk sa yow ñu koy fa.
Ñang Baalo, combat bi métti. Loo jooy ci combat bi?
Mais sa wax la ndeysaan.
Yeneen ngi ñëw. Yeneen ngi ñëw. Ni day ndey dara. Yàlla da lay fay sa xol. Barke alxuraanul karim. Billaay wal kitaab, Yàlla da lay fay sa xol. War na maam Seera Fall.
Boy Faye ngi jooy. Nga daan di jooy Modou Anta, ngay daan di jooy.
Barke Sëriñ Bamba, leneen a ngi ñëw ñax. Def nga lépp. Leneen a ngi ñëw. Sa kanam leneen leneen mi ngi sa kanam. Barke Alxuraan karim, gis nga li nga def nii, lii du dara. Leneen rek sa kanam.
Mais kontaan nga, kontaan nga. Ah Mohamed Baye Sall, Baye Sall, eh Saliou, eh Saliou, kontaan nga. Eh sama boy, mais sama boy, boy waroo jooy yow jàmbaar nga, jógal. Boy yow koo andi mooy daan. Sama boy a ngoog, mais boy waroo jooy, boy waroo jooy. Ndeysaan sama boy ngi jooy. Giro Seras. Mais Giro jooy bi lan la? Mais Giro lii lan la Boy Faye?
Non, nekkul loolu de. Gars yi nañ maanu ci borom xol yu rafet yaa aduna yaa lamb boo dee lamb ji waroo yegg si fii sax. Mais gars yi maanu wuñ quoi, bilaay. Gars yi maanu wuñ. Gars yi maanu wuñ.
Giro.
Sa yére yëpp nañ ko.
Fay mais ñange.
Giro Giro Giro, yaa ko doon defar sànq de, yaa ko doon defar.
Yaa doon
Man ñu ñëpp xam nañ yéene.
Soulagé ko yóbbu sawaay mu dem plateau gars sama yére ñu des.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Ñang Baalo tey wane di nga waa lamb beneen xar kanam bi moo ko teg fii ñang. Ñang tey jël bi nga daan mooy ban jël ñang? Lii gëj naa am ci lamb, Boy Bawol moo ko daa daane mbër.
Moo daan kii defagul dara.
Waaw.
Kii billaay wallaay talaay defagul dara. Kii defagul dara.
Waaw.
Mbës ñàkk ko.
Ah.
Lasander ñàkk ko. Man ñang maa leen koy fay.
Lan moo tax ngay doxee gëm-gëm boobu? Lan moo tax ngay doxee gëm-gëm boobu?
Mooy loolu moo yow après mooy loolu.
Ndeysaan.
Après ni ngeen gisee.
Nan teew koñ ba waaw. Ndeysaan. Oh oh. Ci Yàlla.
Sama gars yi, félicitations. Mais Giro, Giro jooy lan la? Lu xew Giro, lan la?
Solo sa daal.
Ah Giro, lu la jooyloo tey te nga am ndam?
Pare daanu, mais ñoom ñu ngi ñaxtu ne amuñu ku leen toogal fii te yow yaay coach écurie Falaye Baldé, loolu la nga siy tontu?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, nuyu askan wi yëpp.
Ah.
Di leen nuyu, di leen sagal si wàcc waaye lépp la si àdduna leer daa am solo.
Waaw.
Ñoom ñi nga entraîné si Apex lañ entraîné.
Waaw.
Yëguma tinu, waxuñu ma dara.
Waaw.
Ma ne garaaw comme si équipe la bokk ba ma compréhension ma ñëw.
Waaw.
Ma ñëw ba si buntu bi.
Ah.
Ñu joxe seen i bracelet ñëpp.
Waaw.
Joxuñu ma taxaw ma leen sama bracelet ñu naan ma non non xaaral, c'est-à-dire.
Ah.
Ma ne naa am fulla joo xam ne su ma ñëw demee du ma toog.
Dëgg la.
C'est très simple, loolu kese la.
Loolu kese la.
Tout cool.
Da nga laa gis dañuy da nga jàpp ne yow ñoom boole wuñ la si combat bi.
Merci, noonu la fa demee. Yoon gis seen bopp téye seen bopp.
Ah. Waaw.
Ñëw ba si biir bëgg la sédd.
Waaw.
Ma bàyyi lool. Léegi su ma demee bu ko daanee danaan kooku wut foon dara ba ku préparé combat ba tey bu ñëw.
Waaw.
Bëgg a ñëw si suba kaay bu ko daanee moom moo toog ba wut fa dara.
Dëgg la. Mais Malo ak li mu defal Falaye Baldé, est-ce que tey warul woon nga ñëw xaru rek ñëw toog jàpp si Yàlla?
Non, damaa ñëw, damaa volonté, déggoo ma, damaa volonté pour ñëw toog.
Waaw.
Ma ñëw ba si buntu bi mu téye ma si buntu bi. Na ma doo dugg.
Waaw, doo dugg.
An sa bat, man sama carte gi non, carte bi ànd ak bat.
Waaw.
Mu ne ma non non mënul nekk, il faut nga ànd bat sinon doo dugg.
Doo dugg.
Ah, ma ne kon baax na. Ma ne wallaay boo dugg du ma dugg, moo demee du ma toog.
Ah.
Ma fexe ba négocier ba dugg.
Ah.
Ma ñëw toog jàpp sama njàmbur. Woo nañ ma, ma ne ah man boolu ma li ma boolu doo si bokk.
Ah.
Moom entraîné wu fa, xaw ma su nekk, xaw ma état la di, xaw ma lan la préparé combat.
Ah.
Ma ñëw toog toogal combat.
Ah.
Léegi su ko daanee ma lan laay wax?
Dëgg la. Loolu daal moo tax nga écarté wu.
C'est très simple, leneen. Yoon kenn waxul, yoon kenn nekk si.
Ah.
Gis naa rek ñuy wax ni saaga nañ, wax lu neex, def leen ne ainsi de suite, mais garaawul.
Waaw. Ana Jules Baldé dans tout ça?
Sil mu ngi fi.
Lu tax ñëwul?
Sil ñëw na de.
Ah, moo ngi fi.
Daa ñëw buntu ba gaa yi ne ko doo dugg. Mi ngi kaw tribune.
Ah.
Daa ñëw gaa yi naa ko ay dugg fi moom xam moom merkat la. Mu bale fi dem yoonam.
Ah. Ah.
Man nag négocier naa wax ak gaa yi xool ni ma def liggéey yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que écurie Falaye Baldé yëgoon na combat Malaw Seras?
Maa la saa muy tax écurie Falaye am naa combat mus ko fa wax.
Musu ko wax.
Mus ko wax. Nga gis si méga mi dem di ànd ay copain def signature ñëw toogaat kon ne du nekk si ruxam.
Waaw.
Mus la woo téléphone.
Waaw.
Xaw ma su nekk ñi muy ànd ñi nga ànd ak moom. Mais limite am yoo xam te ne bii nag du la may nga jël lépp. Man waxuñu ma dara, yëgu ma dara.
Ah.
Musuma dégg ma combat bi ma toog jàpp sama ndaam man tamit rek.
Dëgg la.
Loolu si teel kese.
Mais est-ce que xam nga ne écurie Falaye Baldé neexatul, doxatul, lan la?
Ah, ñoom nañ mbëri si mbëri nga mbëri xoolaat seen bopp. En tant écurie Falaye am combat Malo Seras xam kenn xam lu écurie Falaye.
Waaw.
Beneen nit la fa nga am combat entraîné ak feneen ñoo écurie ba. Moom ngeen laaj question boobu ngeen ko delloo moom ngeen laaj ko moom lan la. Mais écurie Falaye ña nga fa nekk ba léegi.
Waaw.
Fan na entraîné, ña nga fa entraîné ba léegi.
Waaw.
Chaque jour ñi nga entraîné. Chaque jour ñi nga entraîné, amul jour bu ñu entraîné wul.
Ah.
Waaw.
Mais écurie Falaye doxatul laa bëgg a wax, lan la?
Waaw, mais lamb noonu mel noonu mënul dox chaque jour.
Ah.
Tey nii la, ëllëg nee la. Adduna moom mel noonu.
Dëgg la. Ah.
Waaw.
Xanaa juboo amu fa.
Wallaay amuñu problème. Ah, xaw ma ko boog man.
Ah.
Wallaay. Aw ma seeg benn mbër problème.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Tey nag moom dama ne man maa téye sama bopp tey, man a xaaral ma téye sama bopp.
Ah. Dëgg la.
Parce que du lépp nga jël lépp, du la may la nga jël lépp.
Ah.
Combat woowuñu la, yëgalul la, ba suuf si nga ñëw bëgg a toog, lu si am yaay tooñ.
Waaw. Jaam yaay tooñ.
C'est ça, loolu dong la, du leneen.
Bi Ama Baldé daanoo mois de février ak léegi, est-ce que def ngeen toog ngeen ak moom waxtaan wax lan moo daan Ama Baldé ak Ama Baldé lan mooy problème am?
Ama Baldé problème moom ku ne xam na ko, wéeru ku wéeru Ama Baldé gisuñu ko.
Mooy lan?
Mu ngi Europe, mu ngi France, day ne si boppam.
Waaw.
Loolu rek la. Préparé toog ba tooguñ moom pour waxtaan moom.
Waaw.
Xanaa nuñ coach ñoo su waxtaan suñu biir, defaraat defaraat. Point.
Bi mu daanoo ba léegi toogu leen ak moom waxtaan.
Non, mënu ma toog quoi, dañuy bàyyi après saison bi kii ñu toog général si waxtaan waxtaan defarwaat.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Loolu la, lamb la rek, lamb moom mënul chaque jour ngay neex. Loolu la.
Mais Ama guddi yi lambam neexul, lan la?
Waaw, ak chaque jour mënul neex. Adduna moo mel noonu.
Waaw.
Adduna mënul neex chaque jour.
Ah. Yow àndoon nga ba Ama Baldé di jël avance Franc, yow en tant que son coach, est-ce que àndoon nga si?
Waaw, mais xam nga dafa am yoo xam te ne bii coach si moom daa am benn côté boo xam bu leen gars yi bàyyee.
Waaw.
Coach si après la. Loolu maa ngi méttul nag.
Dëgg la.
Coach yëpp la, coach si après la, coach si après la quoi.
Waaw. Waaw, après la.
Ñoom dañuy régler seen problème après nag doog a ñëw ci coach bi.
Aha.
Coach mooy mujj daal.
Dëgg la. Aha.
Te coach mooy lépp.
Mooy lépp.
Coach mooy lépp, mooy entraîné, mooy yaag yow, mooy waxtaan, yaa koy blessé, yaa def lépp.
Aha.
Mais après coach moom après en dehors après lépp doog wax coach bi. Mais coach moom daal bàyyiwul xel si dara.
Aha.
Loolu rek problème bi.
Pour jeexal, lan ngay wax mbëru Falaye Baldé yi ak ñi nga xam ne tey ñoo ngi sol maillot Écurie Falaye Baldé.
Li mu leen wax ñu boolewaat entraîné nekk fa nekkat. Entraînement mooy lépp. Sëriñ daanu kenn.
Entraînement mooy lépp. Aha.
Bu yaakaar sëriñ daan nit naxa sa bopp.
Waaw.
Entraînement mooy lépp.
Mooy base bi.
Mooy lépp. Commencement ba set commencement na xale woto alpha commencé bi si alphabet bi mu arabe wala français, c'est ça.
Waaw. Dëgg la.
Lépp base bi mooy entraînement, amul leneen.
Amul leneen.
Wallaay.
Dëgg la. Yéen a ngi jëm nag ci combat bu mag le 20 juillet, xaw ma le 19, Jacob Baldé ak Thiatou Yoff.
Ñooy pare incha allah. Te bu ñëwee da nga xam ne pare na incha allah.
Bu ñëwee
Da nga xam ne pare na incha allah.
combat boo leen fonk la.
Écurie Falaye combat yi fonk.
Waaw.
Écurie Falaye combat yëpp leen fonk.
Waaw. Aha.
Mbër yëpp ñu jox seen ba yëpp respecté.
Aha.
Mais ba jour si da nga xam ne ñëw na incha allah.
Waaw. Am na ñëw na. D'accord.
C'est ça.
Jërëjëf Fallou.
Ok, merci. Ñoo ngi maa ngi jégalu nag, waxee nag si noonu nag dama gars yi baal.
Merci Fallou. Waaw.
Xam na nit laa nag, damay juum.
Dëgg la.
Dama gars yi juum baal quoi. Juum te du wees. Maa ngi jégalu ma defee nu waxee nu sul noonu. Gars yi baal.
Malaw Seras mer na ba ne day bàyyi làmb, yow la mooy sa xalaat?
Waaw, mais ni ku nekk sa kii boppam xalaatam la.
Waaw.
Mais sûrement moom mën naa faral sama kii ba si kanam.
Ba ci kanam.
Ah, mën naa d'accord ba si kanam.
Nan nga gisee bëreem tey, ni mu bëree?
Mais ni mu bëree tey noonu la.
Waaw.
Yoon la bëree.
Waaw.
Aw la ma ko pesé non kese war a bëree.
Waaw.
Waaw.
D'accord. Jërëjëf Fallou.
Jërëjëf.
Merci.
Merci.
Ndeysaan Zarko ci biir géew bi, lii rek laay xaar man. Man lii rek laay xaar Zarko ci biir géew. Ndeysaan Zarko ci biir géew. Saa Tuuba ngoy ñaanal.
S'il vous plaît. May leen ngeen teel sama yi rek ba ñu présenté ba pare. Modou Mbaye, Pape Modou Mbaye Ndiaye, sama doom jooju nga xam ne mooy directeur du programme.
Am am
Ay ca ñaari mbër yi présentation.
Waaw, samedi Fils de Gueye ak Boy Mandiaye samedi le 28, foofu ci CNEPS bu Yëmbal.
Ay ca présentation, s'il vous plaît.
Présentation Alaaji Ndiaye Ñoxo Mbaye.
Ay ca, ay ca, ay ca.
Cheikh Bara Dolly, Alaaji Sall bi Ndiaye.
Nit ku baax. Waa Sall bi, Sall bi dama laa gis ngay daw rek.
Borom Jido.
Mooy sama dara.
Jido.
Ay ca waay.
Waa Kër Zarko Massa Massa.
Waa Kër Zarko, waaye may leen ñu waay,
Way di bàyyi leen ko.
may leen ñu.
Père Diaw, maa ngi lay ziar.
Waa Kër Zarko,
Jërëjëf Mody Mbodj.
waa Kër Zarko, may leen ñu.
Elimane Lo. Elimane Lo, Cheikh Moustapha Gueye.
Waa Kër Zarko, may leen ñu présenté.
Moustapha Gagny.
Waa Kër Zarko, may leen ñu présenté.
Moustapha Gagny Ndongo la. Directeur établissement Touba Darou Rahman. El Hadji Niang.
Waa Kër Zarko,
El Hadji Niang.
e waa Kër Zarko, may leen ñu présenté ba pare.
Souleymane Faye. Borom iPhone, taalibe Sëñ Fall.
Muy waa Kër Zarko, muy waa Kër Sa Thiès, may leen ñu présenté ba pare.
iPhone Colobane, taalibe Sëñ Fall Souleymane Faye.
Ngeen tëgg ba 8 heures, may nañ leen sax bu leen neexee tëgg ba 10 heures ci guddi.
Baye Ndiaye am nga ndam.
Ah, Yàlla ay ca ñaari mbër yi,
Rakki Abdou Aziz. Rakki Masata.
waa ñaari mbër yi lan la?
Abdou Aziz Ala Ndiaye, j'adore.
Waa lii lan la?
J'adore. J'adore. J'adore.
Khalil Ala Ndiaye,
Baye Ndiaye Ala Ndiaye.
ah Masata Ala Ndiaye,
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
ah Alaaji Ala Ndiaye,
Alamin Fatima Gueye seen maam.
maa la ko wax.
Adama Jigéen seen maam. Abdou Aziz Ala Ndiaye. Alamin Fatima Gueye seen maam. Serigne Babacar sa maam.
Ah, il faut pour que combat bi jeexee, bu ñu mënee tëgg rek nañ nañ toog ne sax ñu tëgg ba 10 heures.
El Hadji Niang. El Hadji Niang. Sama waa ji tey da ngaa sedd de.
Ay ca ñaari mbër yi,
Fils de Tigre.
Serigne Malick, ñaari mbër yi taxaw nañu.
Waa ñoo ko bàyyi.
Alaaji
El Hadji Niang.
El Hadji Niang PDG ak PDG ak Souleymane Faye, ñooñu say xarit lañu.
Ak PDG. Ak Souleymane Faye. Samay xarit la. Yàlla na jàmm yàgg.
Waaye dina borom siyo Chéri Khady Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Présentation, présentation. Présentation.
Ay ca présentation.
Wuré wa dem na kër.
Ay ca Sa Thiès.
Wuré wa dem na kër.
Waa Dakar Ndiaye man lay
Sa Thiès moo ñu woon ginnaaw. Sa Thiès sànni na coup, dooraan na gauche, dooraan na gauche, amul lewoto, amul dara, mamu na jàppante, jàppante. Wala Sa Thiès daan na ko, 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 Sa Thiès daan na ko. Fils de Balla xaru, Fils de Balla xaru. Sa Thiès daan na Zarko, Sa Thiès daan na Zarko. Ousseynou Dundou, Ousseynou Dundou, Sa Thiès daan na Zarko, Sa Thiès daan na Zarko.
Ñaari jël, ñaari jël.
Yaay ñaari yoon ndeysaan.
Dañ kaa daan ñaari yoon, ñaari yoon lañ ko daan, daanu ko daan ba pare.
Sa Thiès daan na Zarko, Sa Thiès daan na Zarko. Jambar kame waaye ngi sibile, lamba la ko ngi sibile, lamba la ko ngi sibile, lamba la ko ngi sibile, lamba la, lamba la ko ngi sibile. Sa Thiès daan na Zarko. Boucar Ndour, Ousseynou waxoon na ko de, Ousseynou waxoon na ko, kooku du nit.
Ousseynou waxoon na ko.
La ilaha illallah. Sa Thiès daan na Zarko.
Sant rek, alhamdulilah.
Waaw.
Lii leen noonu ñaan Yàlla may nañu ko.
Aha, dëgg la.
Yàlla rek mooy may ndam. Yàlla ko may ndam. Waaw, li ngay ñaan Yàlla.
Ndeysaan. Waaw, taxawal ne loo wax ci victoire bi.
Yëmbale. Waaw, yow sant rek.
Ñaari yoon la ko daan.
Aha,
Ñaari yoon lañ ko daan. Waaw, di ñaanal Sa Thiès ndam li des na nag, des na ñaari combat.
dëgg la. Waaw,
Parce que le 19 dama fi ñëw, le 20 dama fi ñëw. Le 19 maa indi liis.
aha,
Ku ne xam na ne liis may takk ngeen ma maa ko dama koy indi.
d'accord.
Incha Allah.
Jërëjëf. Mais Père Mbow, demal ma Père Mbow. Père Mbow eh. Père Mbow. Père Mbow. Lan ngay wax ci victoire bi? Taxawal noonu.
Non, dama bëgg.
Waaw.
Waxoon naa la ni la Double Less say baayam moo bokk ak Balla Gaye numéro 2 ndey ak baay.
Waaw. Aha.
Man musuma am tiit ci combat bii di ci am ndam, parce que dafa liggéey lu tax mu am ndam, dafa def lu tax mu am ndam.
Waaw. Waaw.
Boo gisee lamb ji ni mu demee, nga xam ni moo man, moo ëpp doole, moo ëpp fit.
Waaw. Moo mën, moo ëpp doole. Moo ëpp fit.
Te lamb ji ku la ëpp fit
Waaw.
Waxoon naa la ko ci 2STV.
Dëgg la.
Ca Lutte TV.
Ndeysaan. Ah, ambulance looy wax ci victoire bi? Waaw waaw.
Zarko. Sëriñ si, sëriñ yi ñoo daan Zarko.
Ah, waaw.
Sëriñ ñaankat yi.
Waaw.
Barke Rasulullah ñoo daan Zarko.
Sëriñ moo daan Zarko.
Sëriñ yee daan Zarko.
Lu tax nga wax loolu?
Non, tey sëriñ yi doon wax jël affaire yi def ko palaasu Yàlla.
Waaw. Waaw.
Tey ñoo yàqal Zarko.
Dëgg la.
Zarko indi na doole, indi na làmb.
Waaw.
Tey mënoon na daan Sa Thiès, mais wax dëgg sama gis-gis sëriñ yee daan Zarko.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Modou Lo.
Sa Thiès.
Modou Lo.
Pape Sarr déggu ma.
Sa Thiès Modou Lo.
Daa ñor.
Jot na. Sa Thiès Modou Lo la.
Laa ilaaha illallaah. Ambulance nuyu naa la.
Jaar naa la.
Lan ngay wax ci victoire bi?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw.
Lamb la.
Dëgg la.
Lamb ak coow.
Waaw.
Mais ñoom ñëpp ay doom ndey lañ.
Dëgg la.
Lamb lii rek la.
Ah.
Sa Thiès wane na li mu mën.
Waaw. Waaw.
Zarko démérité wul.
Ah.
Mais lamb da ngay am ay takkusaan yoo xam ne yaa ko moom ak takkusaan yoo xam ne moomoo ko.
Dëgg la.
Tey takkusaan bi mënu ko woon moom.
Ah.
Loolu la Yàlla dogal. Sa Thiès la Yàlla àndal.
Waaw.
Gagné na, alhamdulilah.
Fan la Sa Thiès jëm léegi?
Mais Sa Thiès àgg na.
Àgg na fan?
Nañ ko jox ci roi des arènes bi.
Kan la war a doon? Kan la war a bëri?
Nañ ko jox roi des arènes bi.
Roi des arènes bi mooy Modou Lo.
Waaw. Mais nañ ko ko jox, nañ ko ko jox.
Ambulance. Laa ilaaha illallaah.
Mais xale la.
Xale la.
Prouvé na.
Ah.
Nañ ko ko jox. Nañ ko jox roi des arènes mu bëre ak moom.
Nañ ko ko jox.
Moom Modou Lo lamb la de.
Waaw. Modou Lo Sa Thiès.
Moom Modou Lo Sa Thiès lamb la ak Sëñ Fallou.
Ah. Dëgg la.
Moo ëpp doole.
Ah.
Buñ bëriwaatoon, buñ jugaatoon bëriwaat.
Waaw.
Sa Thiès daanaat ko.
2-0.
2-0 wóor na Yàlla. Su jugaatoon Sa Thiès daanaat ko.
2-0.
Moo ëpp doole, moom Modou Lo mooy lamb ji.
Ah. Léegi Sa Thiès fan la jëm? Géejawaay, Géejawaay. Géejawaay. Sa Thiès jërëjëf. Ah. Sa Thiès jërëjëf. Benn takkusaan ñaari jël. Sa Thiès Modou Lo.
Sa Thiès Modou Lo lañ soxla.
Waaw. Dëgg la. Ñoo ko gën a dof. Ah. Ndeysaan.
Sa Thiès Modou Lo ñor na nag.
Waaw.
Bu ko Modou Lo jëlul da ngaa ragal. Doomu làmb laa lay wax. Da ngaa war a jël ñu bëre.
Ah. Jërëjëf.
Ibo.
Waaw, nuyu naa la.
Waa comme dab sant Yàlla.
Sa Thiès fan la jëm?
Sa Thiès.
Waaw.
Li ma koy wax démb ak barki démb.
Waaw.
Bu respecté boppam, mbëri ci làmb ji moo leen mën.
Moo leen man, dëgg la.
Dafa bëre ak për ama ak Eumeu Sène.
Waaw.
Mu bëre ko ak respect.
Waaw.
Mbër bu la magee ci làmb da nga koy respecté, loolu d'accord nañ ci.
Waaw.
Mais Sa Thiès bu respecté boppam, mbëri ci làmb ji moo leen mën.
Waaw. Moo leen man.
Fi mu jëm làmb wax na ko, fi mu jëm làmb wax na ko làmb.
Mooy fan? Man xaw ma ko de.
Sa Thiès fi mu jëm làmb tracé na ko.
Xaw ma fan la.
Modou Lo daa taxawoon di xaar.
Waaw.
Zarko la yebaloon yónni woon.
Waaw.
Léegi Sa Thiès dafa corriger Zarko, da koo wan ni maa la mën.
Waaw.
Da koo duma daan ko, jàpp ko comme kuy tëddal doomam.
Waaw.
Donc leer na.
Leer na nañ.
Combat royal la.
Sa Thiès fan la jëm?
Si Modou Lo jëm, Modou Lo.
Modou Lo lu tax?
Parce que ça daa prouvé. Daa prouvé de. Lii dina classement la woon. Zarko bu daanoon day am Balla Gaye. Sa Thiès moo daan day am Modou Lo.
Aha. Dëgg la. Ndeysaan liiroo ngo. Liiru. Eh liiru.
Sant Yàlla.
Liiru. Sa Thiès fan la jëm léegi?
Ñu sant Yàlla. Sant Yàlla. Jarul laaj, du werante. Modou Lo moom la ñuy ñaan.
Waaw.
Solennellement mooy roi des arènes.
Waaw.
Xale yi Sa Thiès a ci des.
Aha.
Xale yi may saas Sa Thiès a ci des.
Waaw. Waaw.
Solennellement lañ koy ñaan.
Solennellement.
Solennellement.
Waaw.
Modou Lo roi des arènes.
Waaw.
Dañ lay ñaan solennellement.
Aha.
Tubaarkàlla nga may la sama rakk ci chance. Ndax xam naa ne soxoroo te di nga ko may chance.
Ndeysaan. Aha. Dëgg la.
Waaye nag nan bàyyi toog place Yàlla.
Waaw.
Nan bàyyi toog place Yàlla.
Dëgg la.
Naan Zarko day daan day daan day daan. Léegi ñooñu duuluñu. Duul nanu.
Dëgg la.
Yii du yooyee.
Mais lan lañ mën a xaar
Loo ñu jàngal combat bi?
Non, tubaarkàlla des na.
Ah.
Ñaa bu ñëw mooy ñëw dimanche.
Dimanche.
Incha Allah di ko ñaan Yàlla may ko ndam.
Ah,
Après nag Balla Gaye day ñëw daan sàcc bi.
Mais félicitations.
Merci beaucoup.
2-0 2-0 bi loo si wax. Ndeysaan. Sa Thiès ngi dugg ci biir géew. Image yi il faut mu am ko.
Taxaw leen tuuti rek mu pare.
Eh ponkal mi. Ponkal mi nuyu naa la. May ma une minute. Une minute maa la ko ñaan.
Baal ma ko rek.
Tey victoire Sa Thiès bi lan la def?
Sant Yàlla bu wér rek.
Waaw.
Sant Yàlla bu wér rek.
Aha, sant Yàlla bu wër. Yi yaay kan?
Jërëjëf, jërëjëf. Aduna toll foofu, waxal say am di jàmm gis la. Aduna toll foofu une minute.
Yëpp yow la. Waaw.
Waxal nag.
Kaay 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 wax ak man Serif. Nu mu tudd? Kii mooy Serigne Sa Thiès. Imam. Victoire bi lan lay def ci yow? Waaye mu ndoy may ma tuuti rek une minute ndoy, sa xarit laa yow tamit, sa xarit laa ndoy.
Baal ma ko rek, buñ dajee foofu dinañ wax man ak yow. May ma ko rek te Yàlla rek tax.
Serigne Sa Thiès a ngoog. Victoire bi lan lay def ci yow?
Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla. Yaay andi Balla Gaye kon Sa Thiès. Ndeysaan président Malick Ngom a ngoog. Président, naka journée bi tey mbaa ça a été?
Maa ngi si jàmm bu baax. Neex na.
Ndeysaan.
Ça c'est le grand président, grand président. Kii dafay nit ku baax.
Ku baax.
Xam nga lu tax ma koy joobe fu ma toll?
Waaw. Waaw.
Maanaam dafa jige làmb.
Waaw.
Jige askanu làmb.
Aha.
Ma gis lu waay xewle. Mu ñëw teew te xam ni moo jiite aw lu làmb.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli sa jàmm. Merci beaucoup. Dégg naa sama xol sedd na ci yow.
Bon, sant Yàlla rek. Bàyyi moom xam nga xale bu yaru la, bu liggéey, tegu ci yoon la di liggéey. Chaque fois que muy organisé mi ngi def ay combat qualité. Amateur même soo defee qualité dinañ seetaan. Yaakaar naa mi ngi def ay combat yu am solo yoo xam ne Sénégal yëpp kontaan nañu. Presse bi yëpp jàpp, Sénégal yëpp jàpp, loolu moo tax ñu am réussite boobu quoi.
Balla Gaye Siteu. Suñu xool dafa sedd. Exclusivité. Loo may wax?
C'est bientôt, yàggatul, yàggatul.
Non, loo may wax? Mais loolu rek doyelu ma de, wax ma.
Non, moom du ci wax.
Ah waaw.
Couronne roi des arènes.
Waaw, mais nag ñoo tëgg empereur.
Waaw, ñun moom sant Yàlla, Yàlla baax na.
Ba Balla Gaye Siteu.
Waaw, combat bu neex la.
Waaw.
Te incha Allah la woon fa woon nag ci kàttan Yàlla.
Jërëjëf Aziz.
Aziz Ndiaye. Aziz, doléance amateur yi mooy Sa Thiès Modou Lo, ndax dégg nga doléance boobu?
Loolu rek mooy lamb, loolu rek mooy lamb.
Ah, ci ñoom la des.
Ci ñoom la des. Tu es prêt pour organiser cette affiche?
Non, man du ma promoteur, man du ma promoteur.
Un mot en français. Ndeysaan. Aziz Ndiaye ngoog. Aziz Ndiaye ngoog. Ñoo ngi taxaw ak El Hadj Malick Thiandoum. El Hadj Malick Thiandoum, je pense que tu as vécu, seetaan nga combat bu neex diggante Sa Thiès ak Zarko.
Waaw, seetaan nañu combat bu neex ah.
Waaw.
Ñaari mbër yi jox nañu àq bés bi.
Waaw.
Jaay nañu ko niñ ko war a jaayee. Bi ñu ñëwee également, combat bu neex la ñu bëre.
Waaw.
Et dans le combat, round d'observation bu gàtt moo ci am.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Sa Thiès dafa observer déclenché.
Observé déclenché.
Dafa observer déclenché.
Waaw.
Bi mu déclenché sur la première action, moi je présume que ki nga xam ne mooy Sa Thiès daanoon na Zarko.
Waaw.
Mais les arbitres n'ont pas été vigilants.
Aha.
Moo tax bi ñu leen woowaatee, Sa Thiès ni leen daan naa ko, ñu ni ko bëre waatal, mu continuer bëre.
Waaw.
Alors ci biir bëre bi, j'ai remarqué que Sa Thiès dafa am vigilance, dafa am souplesse, dafa am doole.
Waaw. Waaw. Aha. Aha.
Mu imposer la puissance, la souplesse, la force et la technique à Zarko dans ce combat.
Waaw. Aha. Waaw. Aha.
Zarko deful dara, Sa Thiès moo def lépp.
Lépp.
Sa Thiès a été meilleur, Sa Thiès a été supérieur à Zarko dans ce combat.
Aha. Aha.
Zarko m'a paru trop lourd Ba nga xam ne souplesse biñ ko xamee woon, man dafa mel ni gisuma ko.
Aha.
Donc Zarko dafa mel ni moo ñëw, mais mbër mi ñëwul.
Aha.
Donc tey
M'a paru très lourd, c'est-à-dire gën nga gis ne tey dafa diis, dafa diib.
Dafa diis, dafa diib.
Waaw. Waaw.
Donc looloo tax tey Sa Thiès boo ko xoolee pratiquement dafa mel ni ku xaw a wàññi poids.
Waaw. Waaw.
Moo ëpp souplesse, moo ëpp rapidité, moo ëpp vivacité.
Waaw. Waaw. Aha.
Et ñi doon xaar ci Sa Thiès, moo tax làmb buñ lay séentoo fit fitalal.
Waaw.
Ñu bëri dañu xalaatoon ni Sa Thiès dañ ko xabtal.
Fitalal. Waaw.
Sa Thiès bu ñëwee mer lay ñëwee, fugg lay ñëwee, day jéem a ñëw lem Zarko jóge fi.
Aha. Waaw. Dëgg la.
Mais dafa ñëw tey ànd ak dal, ànd ak sérénité, observé ba mu wóor ko ni war na déclencher, mu déclencher et en une après-midi il l'a battu deux fois.
Aha. Aha. Waaw. Il l'a battu. Mu stoppé allure Zarko 2022 ba 2025 daanuwul, 6 6 7 combats, 6 victoires, tey mu am défaite.
Zarko n'a pas démérité.
Dëgg la.
Parce que dans ce combat, Sa Thiès avait plus à perdre que Zarko.
Waaw.
Zarko défaite bi du ko wàññi dara ah.
Dëgg la.
Day continuer rek li nga xam ne mooy progression.
Waaw.
Mais ki nga xam ne tey mooy Sa Thiès, avec cette victoire amatul lu dox digganteem ak Modou Lo.
Waaw. Aha.
Combat boobu moo ñor.
Aha.
Combat boobu la amateur yi plébiscité.
Waaw.
Zarko lieutenant la ci ki nga xam mooy Modou Lo.
Waaw.
Sa Thiès faxas na ko pour la deuxième fois.
Waaw. Waaw.
Donc rien ne s'oppose au combat Modou Lo Sa Thiès.
Le combat royal.
Boobooy war a am.
Booboo war a am.
Booboo ñor.
Booboo ñor.
Ñor na xom.
Modou Lo dugg Géejawaay ci kër Balla am fa ñaari défaite. Xanaa bii du nangu trois bi de.
Combat bi daal ñor na.
Ñor na.
Xaw ma Modou dina ko jëlam déet.
Waaw.
Mais bu ko jëlee moom la war a jël, bu ko jëlul moom la war a jël.
Jërëjëf El Hadj Malick, merci ci analyse bi. Ndeysaan.
Wallaay asim.
Abou Sefa, nan nga jàngatee combat Sa Thiès Zarko?
Moo ko déggoo loo xam te ne si nii kenn mënu see wax dara.
Kenn du ko weddi.
Laa ji bëri woon na xeex trop.
Aha.
Waaw, laa ji bëri woon na xeex.
Dëgg la.
Mais nag ñii ay surtout lamb lañ am.
Aha.
Ñii ci lamb lañ judd, ñu ngénte leen xaalisu lamb.
Dëgg la.
Bay wax ci ñoom, waxal ndànk rek.
Wallaay asim.
Dëgg la.
Parce que seen baay dafa am ñu ko lëranteel de.
Aha.
Lamb ji géej dañoo jóg de.
Te dañoo yaakaar li signature lay bëri.
Waaw, te ñu bari ñoo ñu yëkkati nag.
Aha.
Lamb ji ñun dañoo bàyyoon muy nelaw. Mais dafa am lu ñu yee.
Waaw. Ah.
Deret moo ñu yee.
Nan nga gisee victoire bi Sa Thiès, nan la nu mu daanee Zarko?
Yàlla xam na ne xoolal victoire man c'est pas grave vraiment du extraordinaire ci man.
Waaw. Waaw.
Nekkul lu ma surprise ci man.
Aha.
Nañu Modou Lo ñëw may sens.
Aha.
Ñu wane suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, Modou nañu may sens ñu wane suñu bopp.
Modou Lo na leen may chance.
Waaw. Daa ñëw fële.
Dëgg la. Aha.
Waaw, baa ma ñëw fële.
Da ngay ñëw, mais li pour Iba Kane TV la.
Waaw. Pour Iba Kane.
Mais ñu bëri nee nañ da ngaa gisoon site bi loolu lan la?
Wax na ko yeneen si maay seere wax na seetaan naa ko.
Waaw.
Ajuma mu ne lamb yi dinañ si dóor mbër fa ko mu def karabi.
Ah, waaw. Aha.
Ajuma Diouf nañ ko def booba si nax nan la def, dañ ko dóor fa ko mu def karabi.
Te gars yi bàyyi xel.
Loolu jël la.
Kana ah.
Iba bàyyi ko xel. Xam nga gars yi xam ne ñeneen bàyyi xel.
Waaw.
Borom kurus yi, borom dara yi, borom yére yi ngande yi, borom lu xonk li.
Waaw.
Ñii taxaw di waat, am nañu fi waat, mais kii waatul ba tey, mais li wax lépp dafa am.
Dëgg la.
Te lii ñëw kul naay sax génnagul.
Aha. Dëgg la.
Yàlla baax na.
Zéro faute.
Abdou.
Ah. Ndeysaan. Sa Thiès fan la jëm léegi nga ne?
Waaw, nañu Modou may sens nag.
Na ne Modou may chance.
Waaw, nañu Modou may sens.
Dëgg la.
Iba, nañu Modou may sens.
Aha.
Sama goro.
Nañu Modou may sens.
Waaw.
Dama gis lu ma gëj a gis ci lamb, sukar bi.
Waaw.
Waaw, sukar bi
Dóor la ku nga kaaw ñëw ñu jàpp sa devant gem, sukar bi la.
Aha.
Iba Kane, ñetti ñi ñoo gën a tële ci lamb.
Waaw.
Siteu, Zarko, Franc ñoo gën a tële ci lamb te maa la ko wax fii tey.
Aha. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, Abou Sefa ngoog moom la gaay di wër de.
Maa ngi delloo ziar Iba.
Nan nga jàngatee tey victoire Sa Thiès ci kaw Zarko?
Waaw, victoire bu rëy la nag, am na ndam lu rëy.
Waaw.
Ndax Zarko ndaanaan la, champion la.
Aha.
Daa ñëw dem ay ndam te Yàlla moo ko xañ may Sa Thiès.
Waaw.
Ñu ñaan Sa Thiès Yàlla na ko ndam jik. Zarko soo amaatee benn combat Yàlla may ko ndam parce que sport la rek.
Waaw.
Ndam ci Sénégal.
Aha.
Waaw.
Dëgg la. Ah, ci biir combat bi ñii nee nañ ñaari jël la. Sa Thiès tey noo ko gisee ci biir combat bi?
Non, dafa décider rek.
Dafa décidé.
Ñëw parce que nag Sa Thiès su daanoon la moom day yàqu nag.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, moo tax c'est normal tey nu mu bëree mu ñëw bëree mu ñëw décider.
Waaw.
Wane fu la wane fere Yàlla suñu borom may ko ndam.
Dëgg la.
Yàlla na ko ndam li jik, soo amaatee ay combat Yàlla may ko ndam.
Aha.
Zarko indi na lépp.
Zarko lu ko manqué tey?
Daa manqué concentration.
Waaw.
Mais indi na lépp tey, indi na ñaan, indi na doole, indi na bëre.
Waaw.
Yàlla nag mooy xañe te Yàlla ko xañ dem.
Dëgg la. Tey amul ndam. Sa Thiès fan la jëm? Ñii ñoo ngi ne Sa Thiès Modou Lo, yow de gis nga loolu, d'accord nga?
Na ñëw ñu may ko sens, waaw.
Na ñëw.
Ñu may ko sens.
Yow pare nga loolu yow.
Bu baax kay, amul dara lu si ragal. Sa Thiès Modou Lo combat bu neex la.
Sa Thiès Modou Lo.
Ñor na.
Ah, ñor na.
Ñor na. Sa Thiès nag dafa yàgg si yoon bi. Jot na sëkk nag mu bëri combat royal.
Ah, dëgg la.
Na ñëw pare na.
Ah, d'accord. Ana Ada Fass?
Ada Dakar mi ngi fi.
Ada Dakar ñoom le 20 juillet, le 19 juillet yaa koy andi.
Mi ngi fi, waaw. Incha Allah.
Léegi jubóo ngeen ci lépp waat.
Musu ñu am problème. Nit ñi ñooy wax rek.
Waaw.
Ada suma doom la.
Aha.
Suma xarit la.
Waaw.
Suma soppe la.
Sa soppe la.
Maam musu ñoo réew si dara.
Waaw.
Wax ma wax bu ñagas jox ko. Moom waxul wax bu ñagas jox ma.
Aha. Dëgg la.
Sport nag moo demee noonu.
Waaw.
Am na ñu def mieux diviser xaw pour mieux régner.
Waaw.
Mais Ada su ma diree moom xam nga lamb mooñ boole, mais lamb duñu tàqale.
Aha.
Suma fils la, suma xarit la.
Dëgg la, mais jërëjëf. Kontaan naa mon frère.
Jërëjëf sama waay nga, damay ñëw plateau ñu yaatal incha allah.
Ñëwal plateau, loolu rek yow laay xaar.
Yow suma xarit nga.
Maa ngi lay ziar.
Seetaan nañu Sa Thiès ak Zarko, mu nekk combat bu neex, combat bu gaaw.
Waaw. Waaw.
Ban jàngat nga siy def?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy maanaam ñoom ñaar, kenn ku ci nekk daa am loo xamal sa moroom, am loo mën loo xam ne sa moroom mënu ko.
Ah. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Mais toujours saa yi ñu bëree ñoom ñaar, day mel ne Sa Thiès day dem rek tari ji ñëwaat.
Waaw. Aha.
Day mel ne ku jàng facile mi mara dem tari ñëwaat, parce que da koy gëdd dox ci kawam, te bu doxee ci kawam Zarko day fixé wu benn place, bu ko jàppee da koy bal sànni ko bu jeex.
Waaw. Dëgg la. Aha. Waaw.
Parce que combat boo xoolee ñaari chute la.
Sànni ko mu jeex. Waaw.
Bi mu ko njëkkee sànni noonu, bu toppoon action da koy daan.
Aha.
Deuxième action bi tamit dafa téye ci ngembali bu tuxlu daw mel ne ku koy wër ndomba, def genre demi flexion wër ko sànni ko, daa koy déséquilibré, parce que heure bu ko gëddee da ko fay fekk.
Ah. Waaw. Dëgg. Aha.
Te Sa Thiès saa yu la dóoree coup gëdd la fekk la fa, am na mille chance daan la, ndax doole ji muy accès ci yow ak rotation bi muy def ak action continue bi mën na la daan, ndax daa am mouvement de rein.
Waaw. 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 Mën na la daal.
Loolu yàgg naa ko wax.
Lan moo manqué tey Zarko?
Zarko li ko manqué mooy sérénité ak concentration ak dal ak calme ak fixé adversaire bi ñeme ko.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moo ko dese.
Loolu moo ko desee.
Amul sérénité, amul concentration, calmul, dalul.
Aha.
Bi arbitre sifflé, combat yi mujjee bëre ni mu ne woon teg jël temps lire combat bi, xam li mu laaj mu def ko.
Aha. Aha.
Tey daa précipité wu ba pare topp Sa Thiès yi li mu def.
Waaw.
Sa Thiès kenn du ko topp ci li muy bëre.
Dëgg la.
Soo defee dóoral ma dóor wala mu gëdd la fekk la fa, ngeen jihaat ko ci seconde, da lay daan ba romb la.
Aha. Da lay daan borom la.
Waaw, mais pour nga nax Sa Thiès daan ko, da nga koy mën a dékku, mën koo fixé, xool juumam bu jugee nga mën a dajeeg moom, bëreeg moom, utiliser sa doole ak expérience balaa defar juum bi nga bëreeg moom mu jeex.
Waaw. Waaw. Aha. Kon biir géew bi lan moo fa xeeñ?
Biir géew bi li fa xew mooy Zarko ñëw na indi li mu war a indi yëpp, mais bi arbitre sifflé, Sa Thiès dafa am ci moom ascendant psychologique.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Zarko dafay bëre, boo xamul làmb wala yàggoo koo xam, da nga naan tey est-ce que amuñu ak ragal guñ ko sotti.
Waaw. Dëgg la.
Dafa ñemewul waaj ci biir géew bi. Moo loolu moo yombalal Sa Thiès làmb ji.
Dëgg la.
Mais làmb ji wurul yombee nii. Wuruñoo, dañoo waroon a giita ngaas, bëre lu xotteeku lu métti, jéggi saako yu dem ardo ñëwaat.
Waaw. Waaw.
Ñu bëre lu métti, ñu xam xaalisu làmb li mu doj.
Dëgg la.
Mais nii victoire bi nii wurul woon a mën a demee nii, waroon naa gën a métti lii daal ci li nit ñi doon xaar.
Dëgg la. Waaw. Waroon na gën a metti. Dëgg la. Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Waaw. Fi mu jëm, ah, comme Modou Lo mi ngi maye sens, te may na fi ñaari boy sens, Ama Baldé, Boy Niang, mayaat na fi sens Siteu, may na sens Siteu, te Sa Thiès moo daan Siteu.
Waaw. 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 Aha. Waaw. Waaw.
Sa Thiès ci Eumeu Sène la jóge. Avant boobu dafa daan Moussa Ndoye ak Reug Reug.
Waaw.
Sa Thiès mérité na Modou Lo may ko sens. Bu fekkee maye sens la ak tànn ay boy maye sens, Sa Thiès am na position nii nii.
Waaw. Waaw.
Bu ko neexee nag mu xaar Balla su génnee ci Siteu, mu bëreeg Balla yokk xaalisam.
Waaw. Waaw.
Mais yoonu lu sigu làmb nii comme amul dara, làmb Sa Thiès la indi.
Ah.
Ci sama jàngat man.
Ah, Sa Thiès. Aha.
Waaw.
Loolu bu amoon lan moo fa mën a xew?
Loolu su amul, Modou Lo soit bu Balla daane.
Waaw. Ma ne loolu bu amoon Modou Lo Sa Thiès am.
Waaw, bu amee mu doon làmb ji doy waar.
Waaw.
Waaw.
Lu tax?
Waaw, Modou mooy doon favori nag bu ñuy départ, ndax da ngay xool vécu ak expérience am ak combat yi mu bëre ak ñi mu daan, mën na nekk favori d'avance.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais day am bis quoi. Li tax muy am bis mooy maanaam Modou Lo fa mu tële, booy bi daa am loolu tamit.
Day am bët.
Modou Lo ku ko sañ a xal ak ku dal ci kawam ak ku ko ërtal, indi doole ak bëre ak vivacité ak rapidité, te doo ko may mu xalaat.
Lan la Modou Lo tël? Waaw. Waaw. Aha.
Loolu ku koy faral di indi mën ngaa am dara ci moom. Néew ma da ngay am dara de, ndax Modou paaka téeméeri boor la, daa mën a bëre.
Waaw.
Mën ngaa indi li nga yaakaar ci àdduna doo ko daan, mais loolu ku koy indi am nga chance su daan ko.
Waaw.
Moo tax ma ne bu dee day bëre Sa Thiès, bu Sa Thiès bëriwul contre nature, Sa Thiès mën na koo daan.
Am nga sens. Mun na koo daan.
Waaw, parce que day bëre, day xeex, day indi jom, day indi doole, te du la xaar, te da lay heurter, da lay jaxase.
Aha. Du la xaar. Aha.
Bala ngaa xalaat mu def junni action sa kaw, te du la may dara.
Aha. Du la may dara.
Waaw, loolu war naa mën a taxaw.
Aha.
Combat bu neex la, moo gën jël yeneen booy, parce que Ama jàll na, Boy Niang jàll na, Siteu jàll na.
Moo gën jël yeneen. Waaw. Aha.
Bu dee mayewaat chance la, Sa Thiès am na position quoi.
Am na position.
Waaw, Sa Thiès tamit bu ko neexee, donte Reug Reug nanguwut a bëreeg Boy Niang instant bi, 2 mois indisponibilité la am.
Selem. Waaw. Waaw. Waaw.
Fii ak Reug Reug di wér, ñun Reug Reug ñu ngi koy xaar, 2 mois lañ ko may.
Waaw. Waaw.
2 mois bu jàllee waxul lu leer, ñu dem engagé wu feneen.
Aha. Engagé wu.
Amuñu jotu toog di xaar Reug Reug. Combat am ak Boy Niang, revanche boobu dara dàq ko.
Dara daal.
Lu neex la, parce que dañoo bëre 2018, 2026, boo ko calculé 8 ans lay doon.
Lu neex. Waaw. Waaw. 8 ans lay doon.
Jaadu na ku nekk jaaraat nga ci yoon. Kee am na fi 3 victoires ak benn défaite.
Waaw. Ah.
Kii am na fi 3 2 victoires ak benn victoire par avertissement bu mu ñàkk, défaite par avertissement ak sans verdict ak jëlam ak Modou Lo.
Waaw. Waaw.
Yoonu lamb croisé waat na leen, seen lamb dajaloo waat na.
Dëgg la. Dëgg.
Tapha Tine tamit su fekkee amul adversaire, Sa Thiès toog bañ a xaar def nii, mën naa bëreeg moom ndax mosuñoo bëre.
Waaw. Waaw. Musuñoo bëre. Dëgg la.
Sa Thiès moom instant du mbër muy some. Soo bëggee dégg-dëgg, instant yi ci moom lay neex, ci moom lay des.
Waaw. Dëgg la.
Ça dépend na ci valeur adversaire yi ñu koy proposé mu bëre.
Mu bëre.
Mais lamb jooju lamb ju logique la Ibba.
Du la jërëjëf Lambalogue.
Waaw. Waaw, maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax.
On se donne rendez-vous dimanche ama neex ak kii ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw. Waaw, loolu sunu lamb la. Ñaabu ndaw sunu booy la, sunu fils la.
Waaw.
Bi muy toll doon xaleem bu ndaw lay ñëw ci Boy Niang di ànd ak moom jege ko.
Waaw.
Topp ko ba nuroog moom ba nuroog bu ëpp ba ñëpp teg ko ku mbokkal ndey ak baay.
Waaw.
Dañ koy ñaanal ndam, mais combat bu metti lay bëre tamit.
Aha.
Parce que ki muy bëreel bukki la.
Ama neex noo mënti toll mën na laa daan.
Waaw.
Koo mënti doon mën na laa juumloo.
Waaw.
Te ama neex du ragal. Ba pare boo ko ëppee doole sax si sa biir doole mën naa fàtt loolu ba léegi yow daan la.
Du ragal. Waaw. Dëgg la.
Te day sàcc, day yoxoosu, day tël, day fiir.
Dëgg la. Kuy favori?
Te du ma kuy favori Ñaa bu Ndaw si dooleem.
Ah. Waaw.
Gars yi mën nañ koo def favori, mais bu fekkee da ngay atte ci làmb ak vécu, ama neex ngay indi.
Ama neex
Ama neex ngay jox loolu ndax combat yi mu bëre bari na. Te bëre na ak mbër mu ne, bëre na ak champion bu ne, moom ngay jox loolu mu téye.
dëgg la. D'accord.
Mais combat la boo xam ne bu indécis la.
Waaw, bu indécis.
Ñaa mën na ko daan comme ama neex mën na ko daan. Mais daal ñi ngi ñaanal Yàlla Ñaa bu Ndaw, Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Seex Saad.
Jërëjëf. Amiin, jërëjëf. Coach école de lutte Balla Gaye, moom coach à école Balla Gaye, coach di Balla Gaye 2, di coach tamit mën nañu wax Sa Thiès. Tey nan nga jàngatee victoire Sa Thiès ci Zarko?
Non, victoire bi moom jàng la rek.
Waaw.
Parce que Zarko taille court la. Du nangoo may distance Sa Thiès, moo tax mu jéem a fexe collé.
Waaw.
Xam nga keroog ci émission bële passé yaa ngi wax ne ma est-ce que Sa Thiès am na état.
Waaw.
Man la bu dee problème mu entraînement la.
Aha.
Am na entraînement physiquement.
Waaw.
Waaw, bëre.
Aha.
Et puis tamit Yàlla may na ko mën na bëre.
Dëgg la.
Bon, mi ngi bëre ak catégorie bu ne. Parce que mbër mi moom bu nekkee ci compétition, waroo xeeb adversaire bu am 10 ans.
Aha. Waaw. Waaw.
Parce que lu mu attan ci xolam yow mënuloo ko. Ku mel noonu boo koy topp ci rythme boobu doo am adversaire bu la mën a attan.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Combat bi gis nañu ñaari songo moo fa am.
Lamb jël. Waaw.
Te bi arbitre bi sifflé, Sa Thiès xaarul.
Waaw. Xam nga problème mu songo la.
Waaw.
Saa bu mu déclenché ñëw ci deuxième phase bi, sawaay da ko bloqué rek dem ak moom.
Waaw.
Tout këpp.
Dem ak moom. Dëgg la.
Mënoon na indi lii gën a laal, mais wóorul.
Aha. Wóorul.
Sama combat ak Bombardier loolu ma ko ñàkk loo.
Waaw.
Parce que dama def rotation bi ak sama poids bëgg a retourner nii ak poids moo tax ñu ànd tëdd.
Aha. Waaw. Dëgg la.
Bi ñu woowaatee pour ñu bëre boobu fekk jeexal naa tàkk.
Ah, tak dëgg la.
Làmb mel noonu.
Lamba mel noonu. Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Ah non, Sa Thiès moom mi ngi ci tableau bi.
Aha, mu ngi si tableau bi.
Mi ngi ci tableau bi. Ku mu am mën a bëre ak moom.
Waaw. Waaw.
Waaw. Bëre woon defoon na stage moo Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène daan ko.
Waaw.
Xamoo la fi mu ne actuellement combat ak Modou Lo combat la.
Dëgg la.
Combat bu riche la.
Waaw.
Tu vois problème mu làmb nag moo mel noonu parce que amateuru làmb moom combat bu neex rek la ñu bëgg.
Aha. Aha.
Modou Lo mbëru attaquant day xeex mën na bëre macha allah.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Te ñoom ñaar seen combat bu neex lay doon.
Mu neex lay doon.
Combat bu neex amateur yi daan kontaan vraiment.
Aha.
Et puis
Victoire bi lan lay def si Balla Gaye?
non, day bëgg parce que am na yoo xam ne bu amee ci sa frère nga gis ne doon foofu xamoo la ci problème mu carrière am.
Day bëgg. Waaw. Waaw. Waaw.
Bu demee ba dëggal boppam bu xoolee dana ne changement mi ngi am.
Aha.
Waaw.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla boole xol yi ñu yàgg ànd ci bisimilahi rahmaani rahim ak ci barke seen baay ak seen barke waajur bu jigéen.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Man loolu rek laa leen di ñaanal quoi vraiment. Parce que li gars yi di expliquer ci problème média yi bari na te communicateurs yi bëri dañuy wax di jaxase tu vois.
Waaw. Dëgg la.
Te problème mu aussi maa ngi lancé waat un message ci problème mu les ñi nga xam ne ñuy communiquer. Ñu xool nañ la ñuy taxawee ci diggante ñaari mbër parce que mën nga ko def ñu gaañ la. Parce que sa Zarko mi ak Sa Thiès ñaar lañu ñoo xam ne seen deret bu tàngee dañuy def lu ëpp tu vois.
Waaw, ah, lu ne mun na am de. Dëgg la.
Moo tax daal maa ngi leen di encouragé di leen expliquer ne leen problème mu làmb mel noonu.
Waaw.
Te et puis encore bu kenn woon problème mu pare.
Balla Gaye pare na kon Siteu, Balla pare na.
Ah
Balla pare na.
Balla actuellement pare nañu fi mu ne combat bu doon dimanche sax pare na.
Ah ah.
Combat bi bu doon dimanche sax pare na.
Ah. Mais gis naa Siteu mu ñëw yokku de.
Waaw, mais Balla Gaye bi mu demee États-Unis bi mu ñëwee indi na volume, n'est-ce pas?
Ah. Waaw. Waaw.
Ñaata yoon? Ñetti yoon.
Waaw.
Loolu la moom loolu la dem wuti.
Dëgg la.
Mais nag maa ngi dankaafu yenn xale yi.
Waaw.
Bu ñu gis yenn masse yi dem di jël ay protéines ak créatine bi, c'est très dangereux.
Ah.
Parce que booy bëree koo xam ne kii pratiquement la mën na la dóor ci côtelette nga am problème.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf.